Maaleykum sunu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal saa su nekk ci teewlu ngeen ñuy teewlu fii ci inforewmi.com. Tey nag damaa ñëw fii ci HLM 3 ci wetu boulangerie Baye Gaynde, seet si jëmm ji di Cheikh Ousseynou. Cheikh Ousseynou, ginnaaw bi ma lay nuyoo rek, dama lay bàyyi nga nuyoo suñu mbokk internet yi lay seetaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina muhammadinil makkin, wa ala alihi wa sahbihi zawri ridwaanu tamkin, wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din, wa radiyallahu taala an cheikhina wa maljaina wa rajaina fil dunya wal axirati, mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Waaw, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi di ñu seetaan, ngeen di nuyu asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, Cheikh Ousseynou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci nuyoo bu am solo boobu. Xam naa bala ñoo dugg ci waxtaan bi rek, bëggoon naa nga tënkal ma kan mooy Cheikh Ousseynou pour ñi lay seetaan gën a xam jëmm ji ak fan nga jóge.
Cheikh Ousseynou de, ñoo ngi cosaanoo Saalum. Waaw, bokk ci kër kilifa diine yu bari ci Saalum. Waaw, suñu maam bañ fa gën a ràññee muy Cheikh Babacar Ndiaye, te Serigne Touba seexal ko, mooy ki njëkk a màggal Poroxaan. Màggal na ko 20 at soo ko teg ci loxo sëñ Basiiru. Ak tamit suñu maam bu ñu naan maam Lamine Aan, kooku boo xoolee moom lañ bokk ak suñu Aadi Ñas, ndax suñu Aadi Ñas, macha Allah, sama nijaay la, nijaay la si man.
Sa Sadi Ñas bi ñu xam ci Walfadjri.
Waaw, nijaay la si man, ñoo bokk maam boobu. Sama maam boobu doon nekk ñaankat bu mag, nekkoon fajkat tamit bu ñëpp xam, nekkoon ñaankat bu ñëpp ràññee, moo sant dëkk bu naan Aaneen. Foofu lañ bàyyeekoo, foofu lañ tamit gëstoo xam-xam, doon nekk foofu tamit si suñuy maam.
Macha Allah, kon daal mu mel ne xam-xam bi yemoo ci jàng ko rek, waaye danga koo dondu teg ci.
Waaw, ndax sama maam boobu Sëñ Tuubaa seexal, moo ko maam Alaaji Maalik Si ay doomu lay lañ, ndax Ousmane Si ak Mati Si ñoo bokk baay, ñoom ñëpp dem si mooy seen baay. Maam Ousmane Si mooy waajur maam Alaaji Maalik Si, maam Mati Si sama maam boobu di Cheikh Babacar Ndiaye fa la soxee ko.
Macha Allah, kon daal ñaari fànn yépp daal.
Waaw, ñetti fànn yëpp bokk nañ ci murit, bokk ci bokk kër maam Alaaji Maalik Si, bokk nañ tamit ci Ñaseen.
Waa kër Cheikh Ibrahima.
Waaye nag waaw, waaye Suñ Tuubaa mooy suñu wasila.
Macha Allah, am na solo. Cheikh Ousseynou, ngay yëngu ci ñaan suñu borom subhaanahu wa taala, nekk fii ci asalem di faj jaami suñu borom yi, di faj seeni aajo. Tey bëggoon naa xam ba xam ndax da ngay seet wala déet.
Waaw, damay seet. Waaw, xam nga alaa kulli xaal seet moom mooy istixaaratu rek. Waaw, dafa am nag, dafa bëri façon. Am na seet ba nga xam ne ñii dañuy seetee suuf, ñii di seetee ndox, ñii di seetee petaaw. Waaye nag ñun seet bi ñuy seet ramlu la, xam-xam bu jóge woon si yontu Yàlla Idrissa la.
Yooyu seetee.
Waaw, nga xam ne ay tomb lay doon, ay tomb lay doon. Waaw, tomb yooyu daal ci la ñuy seetee. Waaw, boo xoolee tamit ne dañuy def ay istixaaratu, mooy listixaaratu bi incha Allah dañ koy def. Mooy fanaanoo nit ki, su la waxee aajo nga fanaan wax ko ci lu leer sa kàttan suñu borom.
Ñi nekk bitim réew, ñoom bu la woowee par téléphone, noo leen di seetale?
Waaw, xam nga seet moom aajowul jëmmi nit ki teew, parce que du jëmm ji teew ngay xool. Mais day laaj turam. Soo xamee turam di nga xam rawaanam, mën a xam biddéewam. Soo xamee rawaanam, xam biddéewam, di nga xam, yaa ngi dégg, di nga xam ay aajoom, xam ay mbiram, mën a xam lan mooy tolof tolofam, mën a xam ban yoon ngay aw pour faj aajoom, mën a xam tamit lan mooy saraxam. Loolu daal ci loolu la aajo, waaye aajowul ci jëmm gi. Moom ki ñuy seetal moom li aajoom nga ñu xam turam, xam turu waajuram. Loolu su ko defee rek dañ xam rawaanam, xam biddéewam, xam aajoom, xam ay saraxam, xam lan lañ ko war a jox mu sangoog yooyu noonu. Aajowul mu teew.
Ndax léeg-léeg di nga seetal nit, génneel ko ay sarax te doo ko jot a ñaanal, aajoom faju?
Waaw, xam nga nit ñi sarax moo ëpp doole ñaan. Sarax moo ëpp doole ñaan, nit ñu bëri loolu lañ xamul. Waaw, léegi xam nga nit ñaan dafay ànd ak sarax, ndax ñaan ak sarax mënuñoo tàqali ko, dañoo ànd. Léegi nag waa ji ndax tamit ñaan li tax muy gën a muy dem, sarax da ciy bokk, sarax mooy puus ñaan. Moo tax day laajo nag nga xam rawaanam jan sarax la laaj, parce que nit ñu bëri am nañ ay problème, fekk ne du dara, dañoo déggoowul ak seen rawaan. Nit ki faw nga déggoo ak sa rawaan soo bëggee say aajo, say soxla gën a gaaw a faju.
Macha Allah.
Te rawaan yi nag alaa kulli xaal dañuy laaj ay sarax, ku nekk nag ak sa rawaan ak sarax bi muy laaj. Soo ko xamee, ki lay ñaanal su fekkee ñaankat dëgg la dina ko xam, te su ko xamee su la ko génnalee ñaanal la, incha Allah aajo bi dina faju si kàttanu suñu borom.
Dina faju, macha Allah. Ma fàttali ni sama mbokk yi may seetaan, maa ngi dalal Cheikh Ousseynou, nekk fii ci Asalem 3, wetu boulangerie Baye Gaynde. Yéen ñi ko soxla mën ngeen ko jot ci 78 682 50 25.
Waaye ñi ko soxlaat mën nañ ko jot ci numéro bi nga xam ne si mooy WhatsApp bi, mooy suñu mbokk yi nekk bitim réew, ndax foofu mooy gën a jàppandi ci ñoom, di 77 939 94 14. Cheikh Ousseynou, buñ xoolee jamono ji léegi, nit ñi dañuy bëgg a ubbeeku, tëju ci seen wàllum yaram, tëju ci seen wàllum wërsëg. Da ngay gis nit ki doon liggéey ba mu yàgg mu yàqule foofa. Nit ñi daal koo ci gis mooy la man alal laa bëgg, xaalis laa bëgg, bëgg nañ ko ci wet gu ne. Ndax am nga fi ay bagages yoo xam si mën na gaaw ci ubbi nit?
Waaw, xam nga nit ki moom allah kulli xaal dafa war a jug ci boppam ci wàllum, xam nga dafa am lu ñuy wax maanaam faj sa bopp ci wàllum yaram, mooy comme li docteur yi mën. Am na la nga xam ne wàllum baatin la, nit ku nekk tamit war na xool sa bopp, xool wàllum baatin. Yaa ngi dégg, wàllum baatin ba nga xam ne dina mën a faj sa soxla si wàllu, moo xam ubbeeku la, moo xam cat dalaa jàpp, moo xam dangaa am ay tolof tolof. Léegi nag alxuraan moom bàyyiwul dara, maa farat naa fi kitaabi min shay'in, lépp nga si alxuraan. Léegi nag nit ki moom su ñëwee, man nag balaa maa laa defal dara dinaa xool sa mbir, xool say rawaan, parce que loolu da see am solo, xool sa biddéew. Xam nga ilmu nujum, ñi ko xam, ilmu nujum mooy xam-xam ba nga xam ne maanaam même montre yi ci lay doxee, même weer yi ci lañ koy xamee, jamono ji nu muy soppeekoo, su waree nawet yeeg sedd beeg tàngoor bi ci lañ koy xamee. Nit ki nag moom mooy aalam bu mag bi, nit lépp dafa dekk ci nit. Léegi nag yow il faut ñu xam sa biddéew. Nit ki soo xamee biddéewam di nga xam yan, parce que aaya yi ubbee bëri na, li nekk si alxuraan di ubbee bëri na, li nekk si sunguf di ubbee bëri na, waane ku nekk am na la nga xam ne moo gën a gaaw ci yow. Te pour nit ki nga gën a xam li gaaw ci moom, foo nga xam rawaanam lan lay laaj, xam biddéewam, xam ban yoon nga koy jaar, xam yan aaya nga koy jox mu sangoo, xam yan tettal nga koy def pour mu saraxe ko. Loolu soo ko defee moom li mu bëgg ci ubbeeku dina ko gis si kàttanu suñu borom.
Ndax am na nit ñoo xam ne si dañoo war a takk, ñii dañoo war a sangu, ñii dañoo war a naan. Yenn saa nga gis ñu dem ci sëriñ mu jox la nga takk fekk kooko. Ndax am na ci ay nit ñoo xam ne si ñii waruñoo takk, dañoo war a naan?
Waaw, am na nga xam ne maanaam takk, xam nga takk ak naan moom si takk ak naan ñëpp a ko war a def. Waa nag si dafa aaju si soxla bu nit ki indi rek. Am na soxla yoo nga xam ne takk moo ci gën a gaaw, am soxla yoo nga xam ne naan ci gën a gaaw. Léegi dafa aaju si nit ki si soxla bi mu indi ak tawat bi mu indi ak gàllankoor yi mu indi wala boog li mu bëgg boog.
Ku tëju lu ci gën a gaaw pour tijji ko?
Ku tëju.
Maanaam pour nga samp nit may ko xaalis léegi ci mu gaaw, parce que gars yi moom xaalis rek lañ bëgg.
Waaw, xam nga may nit xaalis léegi bu gaaw. Xam nga nit wërsëgu nit mooy biddéewam. Biddéew nag yaa ngi dégg li maanaam li sëñ bi doon wax, li sëñ Tuubaa doon wax naa bu leen ma tagg tagg leen lawbe bi, bu leen ma xalab xalab leen lawbe bi. Ndaxte lawbe bi ni mu yettee këll bi, moom suy def ni këll bi toll rek ci lay def. Nit ki su ñëwee moom li biddéew moom Yàlla moo ko préparé, waaye li aaju pour biddéewam tàkk fenk moom ñun am nañ ko, dinañ ko def.
Secret bi tax biddiwam di tàkk daal.
Am nañ ko, waaye ni wërsëgam toll nag Yàlla moo ko xam.
Biddiw bu tàkk de moom mooy lépp moom.
Waaw, léegi sa biddiw su tàkkee ni sa wërsëg toll di nga si jot.
Macha Allah.
Waaw, ni sa wërsëg toll moom Yàlla moo ko xam.
Mu mel ne yaa ngi ay secret jaaro yu doy waar yoo xam ne si nit ñi dañ koy xaw a taamu ci yow. Xeeti jaaro yoo xam ne si daal yéeme na. Jaaro yi mën nga maa dikkaatal ci jaaro yi?
Waaw, jaaro yi, xam nga jaaro am jaaro ya nga xam ne maanaam dafa bokk si mulku Suleymaan. Waaw, mooy sabkuuna xabilatan min xabaili jinni almazunati bitaati taxta daairati xaatimu Suleymaan ibnu Daawuda alayhi salaam. Léegi jaaro yooyu nga xam ne dafa jàpp juróom-ñaari jinne jullit yi, jàpp juróom-ñaari malaaka, jàpp juróom-ñaari rawaan, noonu la jàppee juróom-ñaari bés yi, noonu la jàppee tamit juróom-ñaari biddiw yi. Nga xam ne maanaam soo ko amee daanaka yow maanaam sa teraanga moom daanaka waaw mën nga na teeru la si kàttanu suñu borom. Waaw, am na ci ba nga xam ne day dox si bayre, si siiw ak si yëkkatiku ak si téye xaalis. Am si ba nga xam ne day dox nag si wàllum cat, dafa am ñaar.
Waaw, ci wàllum cat.
Waaw.
Cat moom sonal na nit ñi lool.
Waaw, ñu bëri nag dañuy cat da leen jàpp, ñii di ko foog rab, ñii di foog ne jinne, fekk cat rek moo leen jàpp.
Fekk cat la.
Waaw, wa in yakaadu lazina kafaru la yazliquuna bi absaarihim lamma sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Cat wallaahu yaxsimuka mina naas, Yàlla wax na ko yonent bi. Cat bokk na si liy gën a yàqal doomu aadama. Waaw, nit moom warul toog weer te sangoowul lu koy musal si cat, ndax làmmiñ dafa gaaw.
Chaque weer daal war nga sangoo yeesal sa bopp ak yooyu.
Surtout cat ni cat moo gën a faratawu sax ubbeeku, ndax ñu bëri lu leen tëj cat làmmiñ la.
Kon ñu bare fii tëju te tëjuwul, mais cat a leen jàpp.
Cat moo leen jàpp.
Ba mënuñoo am.
Waaw, léegi jaaro yi nag, jaaro yi dafa am càngat yi muy àndal.
Am na cangat ba nga xam ne da nga koy def si jaaro bi, sangoo ko, soo paree nga am loo def si jaaro bi tamit, jël ko saraxe ko, soo ko takk. Soo ko defee moom, lépp li nga bëgg si wàllum daraja, si wàllum yëkkatiku, incha Allah suñu borom dina la ko defal.
Saraxit mu mel ne for nga ci de, génneel nit ay sarax.
Waaw, déggoo ma ne la sarax moo ëpp doole ñaan, te ñaan tamit day ànd ak sarax alaa kulli xaal.
Ñoom ñaar daal benn
Waaw, sarax dee rek la mën tax, sarax day fànk sax dee. Liy fànk dee ne waxuma la ak yeneen soxla. Ndax balaa nga naan naam day fekk nga ne fa, balaa ngaa tal dara day fekk nga nekk fa.
Dëgg la.
Te sarax la day tax sax dee, day fànk dee. Kon sarax lu yéeme la. Waaye nag dafa aaj tamit nga nit nga xam nit yan sarax la rawaanam laaj. Ñu bëri déggoo wuñ seen rawaan. Xam nga dafa yéeme, wàllum li ñuy def nii dafa yéeme. Xam nga ndax sëriñ, nit ñi dañoo jël sëriñ rek am fuñ ko tënk. Soo nee sëriñ, tax sëriñ dafa bëri ay étape, bëri ay melo. Léegi mais sénégalais yu bëri ñoom duñ jéem a xam si lu ñuy dugg lan la. Ndax dafa am sëriñu tariyaax, am njabarkat, am seexul asraar, am seexu tarbiya, am seexu taxlim, am seexu tarxiya. Léegi nag sénégalais yi yëpp dafa duggaat si sëriñ te jéemuñu ràññee yan la.
sëriñ Dëgg la.
Kii njabar, ñun duñ njabarkat, ndax dañoo bokk si maam Alaaji Maalik, bokk Sëriñ Tuubaa, bokk si Baay Ñas. Loolu Yàlla def na ko. Loolu tegee nañ ko ne xalaatuñ njabar. Am seexu, am sëriñu tariyaax, ñun sax duñ tariyaax. Seexul asraar lañ, mooy ka nga xam ne Yàlla dangaa jàngee si mag ña, jox la ay secret, jox la turu Yàlla, xamal la alxuraan, nga am xam-xam bu leer, yoon wu leer nañ. Léegi nag nit ñi xàmmewuñ loolu. Léegi nag seexu asraar boobu day xam ilmu nujum. Mu am si, day xam ilmu nujum. Ndax ilmu nujum soo ko xamee, am na aaya yu bëri ya nga xam ne digg na si alxuraan, leer na, soo xamul ilmu nujum doo ko mën a tekki. Ak loolu dégg-dégg alxuraan, soo jàngul ilmu nujum ba xam ko, doo ko mën a tekki. Waa kay, mag ñi dañ lay xamal loolu, am na tur, xamal la tur Yàlla yi liñ jàpp, xamal la lépp. Soo ko xamee, da ngay doon seexu asraar, di ñaan si yoon wu leer.
Mu mel ne da ngay faral di dugg xalwaat de.
Waaw, xalwa li koy dugg. Léegi xam nga nit ki su ñëwee aajoom, maanaam ñaan gi day dépendre si nit ki rek. Aajo bi su laajee xalwa, ala kulli xaal dañ dugg xalwa. Te xalwa gi moom suñ ko duggee, ala kulli xaal, gaaw na si taal nit.
Ban lay doon bu tàkk.
Waaw, ala kulli xaal.
Kon ne xanaa élection yi jëm moom war nga cee mën a duggal gaa yi xalwa, candidat yi.
Waaw, xam nga ñaan moom dafa aju ci nit ki, ki nga wóolu ba di ko ñaanloo. Su ñëwee ñaanloo la, incha Allah di ngeen waxtaan. Soo leen waxtaanee, di nga xam ban yoon ngay jaar pour faj aajo. Moo xam président, moo xam ministre, moo xam lu mënti doon. Ñun xool ñu président ak ki dox si tali bi, xool ko ki ñu di soxlaam lañ xam ñun.
Ndax lu mel ne xëccoo jiitum réew nga xam ne yombut, mën nga koo nit duggal benn xalwa rek mu aajo faju, mu gañe?
Waaw, xam nga Yàlla mooy nangu. Waaw, Yàlla la ñuy ñaan. Waaw, te wóolu nañ tamit li ñu yor di si ñaan.
Dëgg la, loolu de leer na moom.
Waaw.
Mu mel ne suñu mbokk yi nekk bitim réew, ñoom it dañuy yittewoo ay këyit. Ñi nga xam ne si am na ni këyit, yittewoo nañ ubbeeku, am xaalis bu mën a ñibbi si Sénégal.
Waaw.
Ñan ngay jëflanteeg ñoom?
Waaw, bi ñu, waaw nag Moodu Moodu laa gën a yërëm nag, ndax dafa métti. Waaw, maanaam dafa métti. Yow fi mu ne nii soo amoon junni, junne rek soo ko amoon si bés bii nii, maanaam da lay doy sëkk daanaka, ndax di nga gis sa waajur, gis say doom, gis say xarit, gis say am di jàmm. Mais ki nekk bitim réew, lu nekk lu mu am dina ko partager ak ñi mu dëkkal, ba pare du leen gis, ba pare dund coono yi nga xam ne du ko mën a expliquer. Ba pare lu ci ëpp ñoom si sutura ak si sax la ñuy demee, te nit ñu bëri xamuñ loolu, moo tax ñoom laa gën a yërëm nag. Waaw. Waaye nag képp ku fa nekk nag, incha Allah suñu jëflantee, man de am naa fa ay wóllëre yu bëri ak xarit nag. Képp ku may jëflantoo da ngay mujj ba doon sama xarit. Ndaxte dinaa la teg ci yoon, dinaa la defal la nga xam ne ala kulli xaal, maanaam du ma ci wax, mais yow yaa koy gisal sa bopp.
Yaa koy gisal sa bopp.
Ba sant.
Bu fekkee wàllum kayit da nga leen dugal xalwa wala nga leen di yónnee ay bagage ki bëgg kayit?
Waaw, Xam nga tey loolu moom déglu ko tey moo wax la ko ci ñaan.
wala téléphone.
Ñaan képp ku jël benn mbir ne si benn mbir mi laay ñaanee rek, man loolu, ñu ndax jànguñ loolu, awuñ ci yoon woowu.
Sa ñaan des na.
Ñu la jànguñ ko en tout cas. Benn mbir kenn du ci ñaanee parce que nit ñi dañoo bëri wuute. Léegi nag ki nekk bitim réew ak ki nekk fii ñoo yem. Sa maam nit ki day dépendre nga xam nit ki, ndax rawaan dafa am suuf, am safara, am ndox, am ngelaw. Léegi dangay xam nit ki rawaanam, xam biddéewam, xam lan mooy gàllankooram. Am na ña nga xam ne cat moo tax mënuñu am kayit, pourtant dañuy jàpp ne leneen la lu nañu def.
Kon cat mën naa téye nit ba du ami kayit.
Lu ëpp loolu sax mën na ko. Am na nga xam ne dañuy tëju, am na nga xam ne dañ leen di liggéey, am na ña nga xam ne rab moo leen di jàpp, di leen yàqal, xaalis du taxaw seen loxo. Am dañuy tiit di gént guddi, lu ne ñu koy def. Léegi nag nit ki su ñëwee, li tax amul kayit da nga koy xam. Soo ko seetee, soo seet man nit soo ñëwee dama lay seet Il faut que ma seetal la, wax la xam fan laay aw pour faj sa aajo. Moo tax du ma ne nii rek laay fajee aajo. Jumtukaay yi may fajee aajo nag bëri na fi, du jeex. Waaye ku nekk nag am na jumtukaay ba nga xam ne moom nga yellool. Bi nga yellool fa laay jaar pour faj sa aajo.
Ci lay jaar Yaa ngi koy wax léegi, xam naa foofu lañuy jeexale, muy wàllum bayre. Te xam nga bayre bu àndut ak kaaraange, dañuy wax ne mën naa lor nit ki. Ndax bayre yi ngay defar am nga protection boo xam ne si moo koy aar?
Waaw, nit ki du ma nit ki du ma nit ku nekk dafa am degré bayre bu mu soxla. Ndaxte xayru umóori aw saatu xaa, li gën si mbir yi mooy la nga xam ne daa digg dóomu. Waaw, dafa am bayre président, am bayre ministre, am bayre woykat, am bayre ba nga xam ne nit ku jaay la, am bayre ba nga xam ne nit ko nga xam ne moom nit simple la nii rek, bëggul sax ñu xam ko, waaye teelu ab war na am bayre ba nga xam ne ku muy jëflanteel di nga ko bëgg sopp ko. Léegi bu nekk dafa am degré bu mu tollool. Ka nga xam ne bayre woykat la, nga dem jox ko benn nit boo xam ne si mbedd bi lay dox, soo ko joxee lor nga ko. D'abord avant kaaraange di ñëw, dafa am maanaam dosage ba nga xam ne nit ki da koy laaj ci wàllum bayre. Ku nekk dafa am bayre boo yelloo ak bayre bu ñu la war a jox.
Bayre waykat moom boobu nan lay mel? Xanaa nit ñi dañ lay bëgg wala lan nu muy demee?
Waaw, comme li woykat yi bëgg rek, siiw, loo nit ñi bëgg la, loo génne su neexee su neexul nit ñi di ko déglu.
Kon xanaa gars yi bari fi yor fii mbooloo, xanaa kon ay bayre boobu lañ yor.
Ah.
Classe Pape di Wally Seck geeg ñooñu nga xam ne fu ñu génn nit ñi topp leen.
Wóoruma de. Wóoruma de. En tout cas daal, li ma xam mooy, xam nga li ma loolu moom lijjantiwuma ko, li ma lijjanti mooy li may def man te xam ko. Mais en tout cas daal, ku nekk bay am na bayre boo yellool. Ku la jox beneen bayre ba nga xam ne yelloo la ko, lor na la balaa kaaraange di ñëw. Te amul tamit bayre bu ñuy jox nit te du ànd ak kaaraange. Bayre moom ala kulli xaal day ànd ak kaaraange.
Macha Allah.
Waaw, mais ni bayre bi toll tamit noonu la kaaraange di toll. Te am na tamit nu ñu koy jëflantee.
Waaw, bu amee doole kaaraange gi moom it dafa war a fort.
Dafa am foore, dafa war a foor trop.
Ndax am nga fi kaaraange gu dëgër goo xam ne si même pas bu ànd ak bayre nga xam ne kenn du mën ci yow dara, blindé ba kenn du mën ci yow dara?
Waaw, xam nga am na ay turu Yàlla yi nga xam ne moom, xam nga turu Yàlla dafa foor am xam nga ñaan dama koy faral di wax, ñaan dëgg la, jàng ko baax na, wér na, mais donn ko dafa wër. Donn ko parce que am na mag ñi li ñu fi bàyyi da nga xam ne ku dul lu ëpp ku dul seen deret duñ la ko jox.
Dëgg
Baa nga tar bi leen dëgg dëgg bañ gërëm la. Yàlla dafa maa dimbali ma am na xam dama ko donnoo mu jóge si murit, donn ko mu jóge si Tiwaawan, donn ko mu jóge si Ñaseen. Loolu moom Yàlla man defal na ma ko.
mu nekk ay xam-xam.
Am na ñu bëri dañ may tooñ naa ma yaay Sénégal, ndax kenn ku la génn, kenn mënu laa génn si maam Alaaji Maalik, kenn mënu laa génn si Baay Ñas, kenn mënu laa génn Sëriñ Tuubaa, kon yaay Sénégal. Am na tur Yàlla yi nga xam ne nag gars yi duñ ko, maam mag ñi duñ ko jox mukk si zéro. Am tur Yàlla soo ko bindee ni takk ko, aar nga ko ilaa yawmi diin.
Dëgg la.
Allahu talmasa siisu am na xam ne sax kenn du ko wax si télé.
Te tur Yàlla yooyu mu ngeeg yow.
Ah, Yàlla jox nañu si moom lu doy, macha allah.
Macha Allah. Cheikh Ousseynou, waxtu bi mi ngi ñuy dab, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi. Xam naa dañ siqaat ak yow beneen jataay, seet siwaat la fii ci Asalem incha Allah.
Incha allah. Waaw, ñoo ngi leen di sant yéen ñi ñuy seetaan, di leen gërëm, di leen ñaanal te di leen wax, di leen jox dig daje ba beneen incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.